Ma falee dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf. Kon nag askan wi, 199 000 waxtu fekk 171 000 simili fii nag ci biir rajo télévision bu Refema. Kon nag mbokk yi, tey ji la cay gën a fës ci ndogal bopp cuukeelu xabaar yi, parole aux auditeurs. Tey ci ajjuma ji ubbil na leen li ñu téléphone bi ngir que nu saafonte. Mun ngeen def 00 virgule 37 11 00 virgule 37 11. Joxukaay bi tonton Ada, ci jàppandal gi nag Alioune.
RFM daal.
Voilà, jërëjëf. Kon Alioune, mu mel ni am na ku nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum. Ni jël ki jëkk. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, nu ngi lay ziar Karo.
Nga delloo ziar.
Ah, alhamdulilah.
Bien. Alhamdulilah. Tey lu nga nekk sa thème encore?
Ah waaw, mais man daaw ma la masuma laa woo ci thème. Yow kay yaa daan toog fu génn fu nooy.
Eh, da nga laa laaj ndax yow yaa yore micro bi. Tonton, nit yi day am respect ci nit. Yow yaay def émission bi. E jokku la cër. Moo tax du ma ñëw rek ma kaababal. Dama lay wax la nga waxtaanee. Nga wax ma, ma joxe sama kalaat, ma dem nga dem. Yàlla ñu ñaanalante Sénégal yi jëmi kanam. E Futurs Médias takaw ko ne.
Waaw, d'accord. Kon léegi ma jox la thème tey jii nii as Karo. Tey est-ce que xalaat nga ne tey bu fekkonte ne président Macky Sall wàññi na dund bi, par exemple nu yóbbu saaku ceeb 1500 francs, saaku ceeb 1500 francs, est-ce que tey jii yaakaaroo ne lu mu soxla woon ci mandat dana ko gën a am?
Ma ne tonton Ada. Gis nga li nga wax, man nii laa bëgg. Yow nga wax rek, man ma wax.
Ndeysaan, aha aha.
Gis nga tonton Ada.
Aha, waaw.
Man maa la ko wax.
Waaw.
Barki la koronge taraw xam ma ne ko ne. Gis nga. Wàññi ñuy wàññi ba ne njëriñ la am ci ñun.
Néew na lool.
Ndax lu ñu wàññi fii jëli ko fële.
Waaw.
Moo tax amulu njëriñ. Wàññi bi ñuy wàññi yépp amulu njëriñ. Ndax lu ñu wàññi fii rek jëli ko fële.
Jële ko fële.
Loo récupéré fii ñàkkaati ko fële. Moo tax amulu. Gis nga, ñun la ñuy nakk rek, duñu def dara. Dara.
Voilà, kon tey loolu moom mooy thème bi ñu leen andil, mbokk auditeurs yi. Nuy wax ne tey ji xalaat leen bu fekkonte ne tey dogal nanu ngir saaku ceeb jar 300 dërëm. Fi mu nekk nii askan wi yaakaar nañ ne kenn dootul wax sax, maanaam jàmbat yu bari yee xultu yu bari yi ci biir kër yi, njaboot yi, borom kër yi, kenn dootul wax dara dara, te xale yi danañ gën a regg, gën a suur, gën a toog, gën a am doole, làmb ji gën a mën a am gis boppam daal. Voilà, kon mbokk yi, loolu moom mooy thème bi, saaku ceeb 1500 francs. Xalaat la rek bu nu am di ko proposer njiitu réew mi. Allo.
Eh, man da nga wax waxal ak man. Wax na ngi nga dugg ku la dugal loo kenn di encore. Man na nga ma nekk ci ligne bi, ma ne wax ak man nga nekk encore kii.
Waaw, non, c'est que auditeurs yi ñoom noonu déglu, auditeurs yi laay wax.
Ma ne auditeurs yi laay wakkali man tamit.
Voilà, kon d'accord, karama ko ci sa xalaat bu rafet. Tey jii nu xëy ne saaku ceeb 1500 francs, Karo, kon boobaa barigo diwlin ñaata la war a mën a jar?
50 francs. Loolu da nga ko génte, loolu du am.
Waaw, non, xalaat la, proposition la rek. Ñun noo am sunuy xalaat.
Ñun suñu xalaat ñoom faale wuñu ko.
Déet, bul wax loolu ak émergent gi nu jëm, Karo.
Émergent ci wakk la, ci seeni bopp, ci seeni làmmiñ la yem.
Ah ah, déedéet déedéet déedéet, Karo.
Tonton Ada, train bu nga defar Dakar Mbour 500 milliards et quelque koolalu e dëkk dëkk ko kowaani e tali bu baax amu fa, ndax mënuñu koo def foofu.
Mais nag attention Karo, fi mu nekk nii nu ngi naan 2019, mool yi doon dugg géej di jël gaal bi yoon ci tefes gi la ñuy taxaw sànni mbaal, jàpp coof, jàpp ay jariñ xamal.
La wax loolu du déggee.
Allo.
Kooku du la ko wax du déggee, amulu.
Allo, allo.
Amulu. Gis nga guddi yi ñu toll, ñu ngi jëm ci législatif et dinañu leen dig chaque jour bari ko kaalis. Ñii ñoo nga toog ci dëkk bi, ñee ña nga bëgg a jël toog ci dëkk bi. Ñëpp nga yem, ñëpp nga yem. Na nga yaakaar suñu bopp, na nga yaakaar suñu bopp point. Wakk bu bari, wakki rek, wakki rek Sénégal, wakk rek, wakk tabakulu dara.
Waaw, xam nga Karo, xalaat rek la nit am. Nit moom xalaatam bu rafet la am. Tey jii dañ ne dund bi tey jii bu fekkente ne wàññi nañu ko ak doole, askan wi dootuñu jàmbat ci lenn. Te nag borom kër yu bari dépense rek mooy li leen fitnaal.
Ma ne tonton Ada, ceeb wàññi nañu ko fi, diwlin wàññi nañu ko fi.
Mais attention, Karamako, Karamako, non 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 non, Karamako, wàññi da ngay dégg nu naan ay 10 dërëm ak ñett lan ci wàññeex, ay 7 dërëm.
Dama lay expliquer.
Non, wàññi boobu moo amul chance.
Dama lay expliquer. Ceeb ñu ko wàññi ko, diwlin ñu wàññi.
Yëpp bu ñu ko wàññee, yow en tant que borom kër bàkk na, waaye bu kay amul, bu kay amul. Seede Yàlla. Encore.
Non, dama soj de Karo, allo.
Encore seede Yàlla.
Non, bu ma ne encore encore, voilà.
Dama lay wax ne yow bu nga la wàññilee loolu sa biir kër, après ñu tëj ay usine, liggéey amul. Li ñu la wàññili yëpp yow yaa ngi dundalaatu ñu ay punkal. Ah, foo doon soodee benn kilo ceeb, ñi nga yóbbaale di nga soor 5 kilo. Kon kay njëriñ amul.
Doy na waar de. Doy na ñun.
Ah, nañu def ku nekk kay. Li ñu wàññi yëpp mënul am njëriñ naka lu ñu la jokk fii jëli ko fee.
Kon daal yow sa xalaat moom mooy fexe ñëpp am xëy.
Bu ñëpp amee kay, kenn yaakaarul kenn, ñëpp am seen wërsëg mu dem normal.
Voilà, kon loolu luñ ciy dolli la. Kon naka nu ngi sàkku naka yéene la rek, ñun Sénégal yépp nu ngi sàkku ngir que saaku ceeb nu yóbbu ko 1500 francs, fexe képp kuy jeune am xëy, am ci loo jàpp yu ni mel. Tey ji pas retraité yi, allo Karamoko, tey ji bu dellu joxaatoon seen chance, maanaam delloowaat leen ci service yi pour may leen benn 6 mois, du xalaatam du solution.
Non, na nga leen defi comme France. Loolu moo jaadu. France amulu 2 weer, amulu 3 weer, chaque weer nga fayeku li nga doon fayeku bi ngay liggéey. Noonu la.
Voilà, loolu moom am na solo trop, waaye nag dem ba retraité nu lay fay ay 30 000, ay 35 000 ak i 20, non vraiment ñaaw na.
Ay 15 000.
Waaw, doy na.
Ay 7500.
Waar, doy na waar. Tey benn retraité bu nekk rek waroon nay gagner chaque mois benn 600 000 francs wala benn 550 000 francs.
Boo dangee ba retraité, dañ la waroon def chaque weer ñu jokk la 1 million 500.
1 million 500, voilà. Kon jërëjëf Karamoko, merci beaucoup.
Derrière.
Voilà, yàlla na jàmm yàgg. Kon nag askan wi nii leen ko bëggee, fitna bañ di jug, leen di bañ di jug, sunu xalaat rek la nu am. Te nag yéene boobu nu ngi koy biral, fas yéene rek bon jox ko kin ko yaakaare muy njiitu réew mi, ngir que nu yóbbu saako ceeb ci 1500 francs, fexe jeunes yëpp am xëy, paa yi demoon retraite nu dellu ñamalaat leen tuuti, delloowaat leen ci service yi nu jóge woon benn 6 mois, fexe ba kenn ku ci nekk la nga doon fayeeku ba ngay liggéey, boo demee ba retraité aussi dara bañ caa wàññeeku. Dégg ngeen Karamoko ci la mu proposé, kenn ku ne waroon nay man di am 1 million par mois. Voilà, kon nag askan wi fii nag la ñuy daal di freiner, laal pédale, dem foofee ci émetteur ba buddi lépp. Voilà, pël nag ànd naa xi nagam, loolu moom du information, wax dëgg fa Yàlla. Mbokk yi, alay dig daje, bàyyi, merci.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.